Ngir jotaayu lekk bu nekk doon waxtu bànneex, lobbu Maam Jaara Buso ngi leen di gunge lu ëpp 20 at ci seeni biir kër. Féete ak kilomètre 18 ci yoonu Tëngéej fii ci Ndakaaru, lobbu Maam Jaara Buso doon na bërëbu liggéeyukaay bu doomu réew mi moom, te ñoom rekk ñoo fay liggéeyee ci lépp lu jëm ci wàllum gaz ak li ko ëmb. Lu tolloog 200 ndaw di fa daan seen doole. Lenn rekk yitteel leen, mooy bokk ci li yokk koom-koomu réew mi. Ndaw yooyee sukkandiku ci cosaanu askanu Sénégal ak liggéey wu sell te wóor, def li tax lobbu Maam Jaara Buso doon gaz bi gënal Sénégalais yi. Li ñor suñu naataangoo yi ñuy liggéeyal bokk na ci fu waay mënti nekk di jot ci suñuy produit. Suñu xarañte ci wàllu butaan, dañ ci delloo njukkal Sénégalais yiy jugul ci duñu wóolu, ba tax ñu jiitu ci jaaba yi ci wàllum gaz, jiital ci suñu jeegu 9 kilo bii. Butéel bi ñu ngi ko defar ci anam wu sell te wóor. Defarin bi nag, ñu ngi ko dénk Organisation africaine de la protection intellectuelle. Jublu si lu jëm ci suñu ëllëg, dañuy topp li ko dalee fi ñuy jotee ci gaz bi, ci importation bi, ba ci séddale bi ci jaabe yi ci Sénégal ak nu ñu koy yóbboo bitim réew. Bëgg bi ñu bëgg suñu réew, booleeg di gëstu saa su nekk ay feem yu bees ak pas-pas bii laal kaaraange bi ñuy namm mu ëmb nu ñuy jottalee gaz bi waaye jëfandiku yi, moo waral ñu tabax ñeenti sàkk yu mucc ayib yu mën a def lu tolloog 6200 tonnes ci gaz. Lobu Maam Jaara Buso jiitu ci Sénégal ak li ko wër. Juróom-ñaari carrousel boole 12 bascule yu automatique ak juróomi bascule manuel moo ëmb suñu ligne de production, mu mën a jur lu tolloog 9000 butéelu gaz ci waxtu ci Sénégal yépp, ci lu wóor te du manqué. Gaz nekk mbir mu doy waar. Dañuy faral di saytu suñu bërëbu liggéeyukaay ci lépp lu war a mën a indi lakk ngir artu bépp jeya. Waaye suñuy mbëbët yamul foofu. Ngir mën leen a gunge fépp te it ngeen yelloo li gën, lobbu Maam Jaara du jóg ci di indi lu bees, di xoolit fu gën a sori.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلا.
Yéen ñi bëgg di jot waxtaan yi ak vidéo yi nga xam ne mooy am ci Ali Imran TV, da ngeen di bës fii nga xam ne moom lañ bind s'abonner ba noppi, bañ a fàtte laal cloche bi. Ali Imran TV mooy chaîne bi nga xam ne moo leen di jàngal seen diine, di leen yeey ci mbirum àdduna.
Fini le stress. Que vous soyez jeune fonctionnaire, entrepreneur ou même immigré, le groupe Mac Building vous aide à réaliser vos rêves. Vous souhaitez acquérir un terrain, concevoir votre plan architectural, construire votre maison, trouver une équipe ouvrière spécialisée, équiper votre maison ou bureau, trouver des matériaux de construction, décorer votre intérieur ou même gérer les démarches administratives. Le groupe Mac Building est là pour vous accompagner du début jusqu'à la concrétisation de votre projet. Vous estimez ne pas avoir les moyens d'effectuer un paiement comptant? Pas de souci. Le groupe Mac Building vous donne la possibilité de payer en plusieurs échéances et de devenir propriétaire dès aujourd'hui. Pour plus d'informations, contactez le 77 550 11.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلا.
Yéen ñi bëgg di jot waxtaan yi ak vidéo yi nga xam ne mooy am ci Ali Imran TV, da ngeen di bës fii nga xam ne moom lañ bind s'abonner ba noppi, bañ a fàtte laal cloche bi. Ali Imran TV mooy chaîne bi nga xam ne moo leen di jàngal seen diine, di leen yeey ci mbirum àdduna.
Jeeg bu siis moom mere stress boo koy seet si bett ko ci gën.
Yow mosal ku ko mos tàkkamtiku variété Punch ma dàkkal teraanga Punch lay indaale lu ko dàkk mooy mbër mi dekk galañ ma ñëw di ko bàkk moo mën ci xewi xeewala mi bu ko ñàkk e bu ko ñàkk xeewala mi bu ko ñàkk moo mën ci bépp xeetu teraanga man Punch moo ma doy ci teral gan Punch fi mën.
Ah, ndeke buur yow itam doo bàyyi ma servir la.
Mooy teraanga.
Waaw, li mu saf rek, ku ko naan na ko xam.
Yow mosal ku ko mos tàkkamtiku variété Punch ma dàkkal moom rek lay topp yow mosal ku ko mos tàkkamtiku variété Punch ma dàkkal.
Ak Punch rek teraanga fii la fekk baax.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلا.
Yéen ñi bëgg di jot waxtaan yi ak vidéo yi nga xam ne mooy am ci Ali Imran TV, da ngeen di bës fii nga xam ne moom lañ bind s'abonner ba noppi, bañ a fàtte laal cloche bi. Ali Imran TV mooy Chaîne bi nga xam ne moo leen di jàngal seen diine, di leen yeey ci mbirum àdduna.
Cafka moo ma yéem, moo neex, moo saf te moo mën a bégloo xewal tàngal bégee moom moo fi mën te mooy original.
Bégué jinjeer, bégué jinjeer, jinjeer, tàngal bégee moo neex, góor ak jigéen ñëpp a koy bégee, gën si tàngal yi amul morom ndax qualité.
Bégee jinjeer meilleur mos dolli seddaleel lu neex bégee.
Saa su ne ñu koy bégee, cafkam benn la.
Le goût de la nouvelle génération.
Bégué jinjeer, bégué jinjeer, saf te neex. Bégué jinjeer, bégué jinjeer, roy du nuro piir. Bégué jinjeer, bégué jinjeer.
Tàngal bégee.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلا.
Yéen ñi bëgg di jot waxtaan yi ak vidéo yi nga xam ne mooy am ci Ali Imran TV, da ngeen di bës fii nga xam ne moom lañ bind s'abonné ba noppi, bañ a fàtte laal cloche bi. Ali Imran TV mooy chaîne bi nga xam ne moo leen di jàngal seen diine, di leen yeey ci mbirum àdduna.
Bismillahi rahmaani rahim. Bu ngeen déggee labbayka laahumma labbayka, labbayka laa sharika laka labbayka, innal hamdal wa nixma laka wal mulku, xam ngeen ne Màkkal woote na. Su Màkka wootee, xelu ujaaj yëpp dañuy dem kër Yaa Faama. Bitigu Yaa Faama nag a ngi nii fii ci marché Tilène, rue 19 angle Blaise Diagne. Bu ngeen fi ñëwee, lépp luy bagage ujaaju Màkka rek mi ngi fi. Tey nag kii si jaada la, da ngay julli ba pare toog wéeru. Képp kuy dugg jumaa, ku ne xam ne ne daalu dugg jumaa te si jaada la bu ànd ak saagam, si jaada boo xam da nga koy lem, da nga koy jaawaatle sax ndax kol, ndax nooy gi mu nooy. Kii nag cuuraay bant la. Kuy dugg Màkka xam nga ne doo bàyyi cuuraay. Ku ne Màkka xam ne cuuraay tax. Sunu cuuraay ngi nii, abeer yaa ngi nii tamit, macha Allah, neex a joxe sëri ca. Kii nag mooy kurus kuku original, kuku baa ngi nii. Kii ku xas ba dem Màkka, boo xasee ba dugg Màkka rek xam nga ne kuku loo ci ñaan Yàlla, Yàlla may la ko. Kurusu sëri ca yaa ngi nii, boo ci takk takk baa ngi nii, bu feesee del rek ak prix bu abordable nag, njëg bu yomb. Kurusu màjjal baa ngi nii. Lii kii loo ci waay wér di rek mu baax. Caméra yaa ngi nii yi nga xam ne xale yi ñoo ko moom, moom la ñuy fawee. Maa ngi ci zamzam yi ci kër Yaa Faama, maa ngi ci jàllaabi bi ci kër Yaa Faama, maa ngi ci cuuraay yi ci kër Yaa Faama, tàndarma yaa ngi nii, lii ci kër Yaa Faama jóge. Kër Yaa Faama dalay jaay ba jaay la zamzam. Zamzam baa ngi nii, kenn andeetul sëy da ngay ñëw jënd sa biteelu 5 litres zamzam bi teg ko sa kër. Kuy dem Màkka rek soo mënee nga jaar kër Yaa Faama, di nga fi am sëriñ yu baax. Ku ne xam ne ne boo jógee Màkka da nga war a ganale, nga sol sa zamzam. Boo solee sa zamzam, génnee sa kaas, boo yëkkatee xel li nit ñi barkeelu ci. Benn boutique rek la nag ci rue 19 angle Blaise Diagne, fii ci marché Tilène. Numéro téléphone bi di 77 321 74 24, wala nga woo ma ci 76 741 85.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلا.
Yéen ñi bëgg di jot waxtaan yi ak vidéo yi nga xam ne mooy am ci Ali Imran TV, da ngeen di bës fii nga xam ne moom lañ bind s'abonné ba noppi, bañ a fàtte laal cloche bi. Ali Imran TV mooy chaîne bi nga xam ne moo leen di jàngal seen diine, di leen yeey ci mbirum àdduna.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلا.
Yéen ñi bëgg di jot waxtaan yi ak vidéo yi nga xam ne mooy am ci Ali Imran TV, da ngeen di bés fii nga xam ne moom lañ bind s'abonné ba noppi, bañ a fàtte laal cloche bi. Ali Imran TV mooy chaîne bi nga xam ne moo leen di jàngal seen diine, di leen yeey ci mbirum àdduna.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلا.
Yéen ñi bëgg di jot waxtaan yi ak vidéo yi nga xam ne mooy am ci Ali Imran TV, da ngeen di bés fii nga xam ne moom lañ bind s'abonné ba noppi, bañ a fàtte laal cloche bi. Ali Imran TV mooy chaîne bi nga xam ne moo leen di jàngal seen diine, di leen yeey ci mbirum àdduna.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلا.
Yéen ñi bëgg di jot waxtaan yi ak vidéo yi nga xam ne mooy am ci Ali Imran TV, da ngeen di bés fii nga xam ne moom lañ bind s'abonné ba noppi, bañ a fàtte laal cloche bi. Ali Imran TV mooy chaîne bi nga xam ne moo leen di jàngal seen diine, di leen yeey ci mbirum àdduna.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلا.
Yéen ñi bëgg di jot waxtaan yi ak vidéo yi nga xam ne mooy am ci Ali Imran TV, da ngeen di bés fii nga xam ne moom lañ bind s'abonné ba noppi, bañ a fàtte laal cloche bi. Ali Imran TV mooy chaîne bi nga xam ne moo leen di jàngal seen diine, di leen yeey ci mbirum àdduna.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلا.
Yéen ñi bëgg di jot waxtaan yi ak vidéo yi nga xam ne mooy am ci Ali Imran TV, da ngeen di bés fii nga xam ne moom lañ bind s'abonné.
Ali Imran TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziar, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaayu actualité bi ñu amal ay bis gu jot ci waxtu wi. Ñoo ngi leen di bége, di bég ci soppe yeeg am di jàmm yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ñi ne ci biir réew mi, ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, fépp fu ngeen mën a nekk di wetli ko suñu seen YouTube bi nga xam ne mooy Ali Imran TV ak mboolem émission yi nga xam ne moo fi jàll, émission actualité, émission atadabbur bi nga xam ne mooy settantal wàllu alquran ak yi nga xam ne moo ci aju. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci màggal gu tedd gu màgg gi nga xam ne ci lañ bàyyi ko ci ay bis gi nga xam ne ci la ñu génn. Di nuyu sponsor yi, di nuyu soppe yi ak am di jàmm yi, nuyu bu baax a baax sëñ Cheikh Dieng mi nga xam ne moo àndoon ak Oustaz Alioune Sall léegi ci li nga xamante ni mooy tontu bataaxal. Émission actualité dellu si nañ, yéen a ngi gis Oustaz Alioune Sall ci écran bi jamono ji ma nga nekk fële ca réewum Amérique. Oustaz, ñoo ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoonte ak ñi ñuy seetaan.
Good morning, sëñ Mbacke Sylla.
Jërëjëf Oustaz, good morning.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëñ Mbàkke, maa ngi lay fay nuyoo ba noppi tegal la cim nuyoo, di ñaan su nuyoo bi fekk la ci jàmm. Di la jot li ci tàmbali bala ñoo sore rek nuyoo soxna Ulay Ba.
Ñu ngi koy
mi ngi lay nuyu baax a baax tey.
Koy nuyu.
Bég ci déggante bi xamante bi. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di leen jaajëfal, rawatina technicien yeeg pexe yu ñuy def ba nga xam ne lu ñu sori sori mën na ànd ak yéen jotaay bi. Jërëjëf sëñ Mbàkke.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay nuyoo, di fay nuyoo soxna Ulay moomu, di békki moom bu baax a baax, di nuyu soxna Faat Diallo moom itam, di ko masawu ci coono yi ak mboolem ñi nga xamante ne ñoom nga fekk foofu, ñi la dalal ak ñi nga fekk si. Naka waa Amérique?
Waaw, ñu ngi fi de, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, sëñ Mbàkke. Xëy na démb sol nañ suñu daal dugg tuuti, ñoo ami soxna Minta Mbuub. Xool ay barab, xool ay barab, dugg train, wàcc nangam ak nangam et cetera daal, jot nañoo def loolu.
Loolu baax.
Jot nañ fay def ab jataay itam, benn waxtaan wu amoon fële ca zawi Cheikh El Hadj Malick bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi. Bi ngay séen ñoom ñoo nu ko baaxee.
Macha Allah.
Pour rafetloo ko liggéey bañ doon liggéey, wala boog soññañu ko.
Am na solo, am na solo.
Fekk fi ay nit ñu baax a baax a baax, imaamu jàkka jaak Sidi Ahmed mi nga xam ne moo jiite mboole yi nga xam ne ñoo fi nekk te dellu ci xadra almalikiya.
Tabarakallahu, di am mbégte lool ci li nga xam ne noonu la ñu dalale. Rawatina sunu jigéen ñi nga xam ne ñoom tam taxaw nañ lool ci seen diggante ak soxna Fat Diallo. Moom ma nga dali fële ca soxna kër Alimatu Jéen wala Alimatu Jéey, sunu jarbaat boobu nga xam ne maama moo nu jàngal alxuraan.
Ndeysaan.
Waaw, Cheikh am ki jiite seen barab bi fii nag mi ngi tudd Sidi Ahmed. Nga xam ne moom Sidi Ahmed si, waaw, doom la ci Cheikh Sëñ Habib Sy mu mag ma. Ñu ngi koy bégg lool, di fab nuyoo bi teg ci loxoom, mu tegal ñu ko loxol al imam Ahmed Sarr wala boog al imam Sarr, imam Pape Diaw ak Daouda Sarr bi nga xam ne moo doon coordonné yëf yi, sëñ Mbàkke. Maa ngi lay jot lu nuyoo bi tam suñu mbokk Mbay, Oustaz
Imam Abdou Samad Mbay.
Imam Abdou Samad Mbay. Xam naa jombul suba incha Allah ca moom la ñu war a dem pour def fa jotaay, wala boog daañu fa àgg daal laa bëgg a wax. Am na barab yu bare bare bëgg nañ fa àgg. Fu ma fi dem nag ñu ngi lay laajte ndax Mbàkke ñibbi na, ma la ñibbi na ci fan yi ndax dafa màggali woon.
Loolu am na solo, jërëjëf. Ñu ngi leen di ndokkeel ci conférence boobu, di ndokkeel waa Sawiya ba yëpp, di ndokkeel sëriñ bi si ak imam ak ñëpp, ñoo ngi leen di ndokkeel tey rafetlu taxawaay yi. Di jaajëfalit suñu xarit boobu imam Abdou Samad Mbay, borom alxuraan baax la, ku am yitte la itam, ku am yëg-yëg la ci yow itam, ak cofeel gu yàgg yàgg. Boo toogee rek mu nettali ma ci yow ay jotaay yu yàgg ca rajo Dunya ba suñu jonn yàlla tey.
Bi ma ko nettalee kay fàttaliku naa yëpp, macha Allah, ca jamono yu rajo Dunya, jamono yi mu daan topp jotaay ñoom seen yooyu yëpp, ak jamono yi mu daan topp Xam sa diine. Benn émission la bu fa amoon boo xam ne bi daf ci daan participer lool, tabarakallahu. Waaye bi ñu ñëwee dañu fay fekk nag ay jigéen ñu takku lool, sëñ Mbàkke. Kenn jiitu ci ndey Aja Borso, kenn jiitu ko ci.
Bu baax waay.
Aja Ndey Borso Wadd. Xam naa mbokkum Ibrahima Wadd wàjjen gawaj la.
Waaw, moom sant wee naqari rek, waaye ku baax la. Mook Aminta Mbuub moom seen sant yi moom.
Fekk fi waaw, soxna Aminta Mbuub ak Alimatu Jéen wi ak soxna Kumba Diop.
Alimatu Jéen, ndeysaan.
Am na ñu ko ñuy wax Ndey Sall, am na ñu ko ñuy wax Adja Guèye. Ñoom daal dañoo takku laxasaayu rek. Macha Allah, ba yëpp jaar ci yoon.
Alhamdulilah, def nañ lu rafet.
Yàlla na Yàlla sàmm leen.
Amin yaa rabbal alamin, amin. Ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ndey Borso Wadd ni nga ko waxee, soxna Aminta Mbuub, soxna Alimatu, soxna Ndey Sall moomu ak soxna yi ñi nekk ci seen ginnaaw ak ñi leen jàppale ci liggéey bi ak seeni càmmiñ ñëpp. Yal na Yàlla fay leen taxawaay yooyu ñu taxaw ko ci toolub lislaam ak kuy jàngale diine.
Amin, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Naka waa Amérique?
Waaw, waa Amérique de moom ñi ngi fi, moom penc la moo xam ne maa ngi tàmbali xam ci ñoom ne ñu social lañ. Ndax gis naa ne ñiy jóge bitim réew di fi ñëw, rawatina xale yi nga xam ne fi nekk dañuy jël yoon wi.
Waaw.
Gis naa ne ñu ngi def ñoom côté social bu am solo, di ci taxawu ñañ ca mën a taxawu, di ci fexe ba lañ leen mën a dox ci diggante ak ñoom ñu tumaranka ñu def ko. Loolu daal maa ngi koy tàmbalee seetlu ci ñoom ci wàllu woowu, ndax gan moom mën nañ ko terlu na ba mu des seetaan ak nettali. Loolu daal maa ngi ko fii gis ndànk-ndànk. Ñi nga xam ne tam ay sénégalais lañ yoo xam ne ñëw nañu fii, li ma wax toujours dama naan ab sénégalais bu jógee Sénégal ñëw ci bitim réew, ñaari bitim réew day defaraat diineem. Ndax xam nga ne ci réew moo xam ne mi loi yi dañ koo tëral te di ko doxal, te sa diine nekk loi moom te ay loi yu ñuy tëral di ko doxal, soo ñëwee fi daf lay dimbali ci loolu. Sénégal yi nekk fi tam maa ngi gis ñoom loolu, macha Allah, jàppoo nekk benn, di ànd di yëkkatee ndoo di tëralandoo, loolu daal am na solo lool, sëñ Mbàkke.
Macha Allah, loolu am na solo. Amérique gi nga doon dégg di réew moo xam ne du réew mu ndaw. Boo ñu doon jàngat bi nga ñëwee ba yëf ba gis yëf yi, loo ci gën a seetlu, loola ci gën a nu mu tuddati?
Waaw, la ci jiitu mooy wut nañ barab bu yaatu bu avion yi dal. Benn ñaareel ba doo dugg ci oto bu tuuti.
Waaw, daa mel ne dëkk bi li fi tuuti bariwut de.
La
Dégg naa ñoom dañoo bëgg yu rëy lool.
La ca tege pont yu mag a mag a mag. Gaari train yi ay gaar yu mag a mag a mag. Gis nga ndaw ku ndaay bu ñëwoon fi di ndékki sax, kopp yu mag la ñu ndékkee.
Dëgg la.
Ak mbër yu mag. Donc loolu mi tekk rek mooy nit day xàppati fu rëy, di doxal lu mag te dal ci àgg. Ndax ko songu àdduna boo bàkkee Yàlla, boo bàkkee Yàlla daan ko.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu daal gis naa ko fi, macha Allah, mu am solo lool ci wàllu yooyu. Tali yi it, tali bu ci nekk dana yaatu yaatu waay goo xam ne Buñ gaare woon fii, gaare woon fii, du tees mu des ñaari voie. Loolu moom gis naa ko tamit, macha Allah. Dëkk bi set na, wax dëgg Yàlla. Foo fi dugg tam foo yaa ngi tàkk, lépp ngi tàkk. Alkaati moom seen yoon nekku ci yow. Xanaa nga def lu ñu war a def rek.
Dëgg la.
Loolu moom ku ne yaa nga nekk ci la nga nekk. Man gis naa fi mur xuja moo xam ne bi démb sax solu mbubb. Waaw.
Waaw, ñoom de daa mel ne yooyu ku ne na nga ko yëgee rek nga koy defee.
Ma ne amintam boobu, waaw, kii moom xanaa bàjjenam nekku fi, mu ree ba sonn.
Ndeysaan.
Waa lay ndeysaan.
Ndeysaan, am na solo. Am na solo oustaz, jërëjëf ci njàngat yooyu ci dëkk baag ni nga xam ne ni ko gisee, xam naa danañ ko gën a yaatal.
Incha Allah.
Nooy déggee waa Sénégal?
Waaw, dégg naa leen de, ci dégg fa xibaar bu ma naqari lool. Mooy Mor Xuja moom wax ci alxuraan lim ci wax daal. Tee na maa nelaw ñaari fan yi.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Cey.
Te jàpp naan ko ku ñu askanele jullit, nga yor turu jullit, doo def loolu. Ak lu mën a xew, alxuraan du dëgg moom doo ko wax. Ak lu mën a xew, Yàlla daf doon kafaka lépp doo ko wax.
Dëgg la.
Loolu moom yaakaaruma ko woon. Boobu xibaar daal suñu Mbàkke moom kii na ma lool, Yàlla ma Yàlla baal. Waaw, xibaar bu doy waar la. Te itam warta demee noonu.
Loo yaakaar ne moo ñu yóbbu foofu oustaz, ñun ci wàllu liberté ak sañu wax googu nga xam ne moom lañ am?
Waaw, xam nga bu fekkee am mbokk daa mën a taxaw, ñu ne daa am ko génn àdduna, war nañ koo ñaanal, waruñu koo ñaanal. Nga bëgg a layal ñaanal gi ba tax nga naan alxuraan waxul dëgg, loolu kay àdduna ju tukki la.
Garaaw mënta weesu lool de.
Garaaw mënta weesu lool. Te itam ñaanal ma, loolu du force di. Ñaanal ma. Yow fi ne defaloo ko, da nga koo ñaanal, ki ngay ñaanal bu nanguwul nag nooy def? Waaw, te it li ngeen ci wax yéen ñooñu nga xam ne yéen lañ doon joxoñ, loolooy xam-xam. Loolu mooy xam-xam. Nit ki bu fekkee day dund bokku leen diine, sañ nga koo ñaanal. Bu faatoo bokku leen diine, sañ nga koo ñaanal. Waaw, lu rek la. Ko bokkul opérateur téléphonique, joxalante moom yenn yi du yomb.
Waaw. Dëgg la de.
Waaw. Amul warta am problème, wax dëgg Yàlla. Léegi nag bu juree nag léegi nga bëgg a wax nag ka wax aaya sàngam, aaya ju dëgg, loolu nag benn affaire la. Te loolu alxuraan wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru. Nanguluñ la. Ah waaye nanguluñ ko kay. Nanguluñ ko de.
Dëgg la de.
Lu tax luñ leen ñaal mu ne innahum kafaru, dañ laa nangulut. Comme nanguluñ la nag, yow tamit bu leen xëyal mu jax tàkk.
Jeex na. Wax dëgg Yàlla yomboon daa mel ne mënoon nañoo yemale foofu rek yëf yi de te bañ a àgg ci fenn fi.
Rek sëñ Mbàkke, loolu rek la. Léegi nag boo ñu dajale suñu alxuraan ji, dajal ñu ko nag léegi pour kee am dëgg nag léegi, wax dëgg Yàlla loolu kenn xam lu muy niru. Yàlla ñu Yàlla dimbale.
Kon bi nga déggee ñu ne la alxuraan ay léeb la, Yàlla day léeb wala day wax noonu rek wala ay taaxuraan la, oustaz, xam naa loolu day kii na lool.
Waaw, sama xel daa dem ci Walid ibnul Mughira. Nga xam ne Ku wàcce kaamil saaga ko.
Waxoon na ko de, dégg naa.
Moom ku wàcce kaamil rek yëgal na saaga nga ko. Waaw. Wala tuti kulla xallaafin hammaashin mazzaa'in bi namim mannaa'in lil xayri mu'tadin azim utullin ba'da zalika zanim.
Wallaay.
Moom ku jàngal Alxuraan rek saaga Walid, ndax moo ne woon asaatirul awwalin, lii ay léeb la. Yàlla saaga ko juróom-ñeenti saaga, ne ku wàcce kaamil boo fa tolle na nga ko saaga waale.
Dëgg la de. Dëgg la.
Léegi nag bu nit toogam yàgg na mu daal di waxaat loola Walid waxoon, Walid ibn Mughira, wala tuti kulla allaafin mahin, la ko Yàlla dumaa woon. Léegi nit ñëw ba jëmmi jamono di waxaat asaatirul awwalin, te nekk julit, bokk ci diini ji, am turu julit, turu yonent bi alayhi salaatu salaam. Ah, mu ngoog de.
Dëgg la.
Waroon naa simple lool de, wax dëgg Yàlla.
Am na Wallaay wallaay, lan moo ci war a doon taxawaayu jullit yi?
Jërëjëf. Taxawaay jullit seen taxawaay moom mooy sanctionné ba ñëpp xam ne kii sanctionné nañ ko. Waaw, ñoom seen bopp, xalifa yeeg sëriñ seeg association islamique yeeg ñëpp taxaw ba nga xam ne kii duutu ko defati, ku mel ni moom duutu ko def. Waaw, ku mel noonu ñaar ci sanction yi jaadu woon na bu neeti ni asalaamaaleykum, sañu ko wax wa aleykum salaam.
Boo toggee lëwal doo ko may ataaya. Et cetera, et cetera. Loolu daal ci lu dina war nañ ko taxawee ci sañ-sañ. Mu des nag yeneen sañ-sañ yi nga xam ne ay sañ-sañ yu baatin la ak ñoom seen yooyu.
Dëgg la, dëgg la. Dafa mel ne bari na ñu ci def, ñu ci yëkkati ay kàddu ci ay kilifa. Maa ngi ciy dégg suñu kilifa sëñ Abdou Aziz Touré bu Fass Touré, moom ko laal alxuraan rek mu jóg ak ay taxawaay yoo xamante ne ñu ngi ko ciy xaar. Ndax oustaz, jotut ñu am ay loi yoo xam ne ni ñu amee loi yu protéger suñuy kilifa ci wàllu àdduna ci doxalin, te loolu jaadu ndax kilifa dañ ko war a wekk. Ndax nag pas-pas yi, ngëm-ngëmu nit ñi itam waruñoo ñëw nag ci sàmm ko ba nga xam ne du mel ne rek kër gu amut bunt, kum neex waxe ci num la neexee, kum neex wax yonent bi lum la neex, kum neex wax yàlla lum la neex, te du mujj fenn, après nga ne tuub naa ko.
Waaw, en tout cas suñu état yi bu nu bëggalee jàmm, mooy dañuy sàmmal suñuy gëm-gëm. Ndax kuñ sàmmal juróom nga am jàmm, kuñ xañ juróom nga ñàkk jàmm. Juróomee ba ci jiitu mooy xifsu diini. Nit ki lim gëm dañ ko koy sàmmal. War na am loi yoo xam ni kenn duutu mën a def, kenn duutu defat lu mel nii. Fi ne sunu sëriñ si liñ leen yàq ci weer yii kenn xam lu mu toll.
Dëgg la de.
Te it buñ leen ñàkkee ba max leen, daal di ñàkk walaw laa rextuka. Te bu ñàkkee walaw laa rextuka, lu ne mën na am ci penc bi.
Dëgg la.
Kon nag war na am ay loi yoo xam ne day tax ak mbootaay kenn du leen song, ak mbootaay kenn du leen xeex, ak mbootaay kenn du wax baat yu mel ni jëme ci ñoom. Mbootaay gi nag maa ngi ci jublu nit ñoo xam ne lu gàtt-gàtt 100 boo wàññi 95 lii lañ gëm. Loolu ñu gëm nag, genn waaye génn ci mbedd ma ne loolu baaxut, loolu du dëgg. Seen borom tabaaraka taala mi leen bind da doon fo, da doon kaf. Loolu sëñ Mbàkke war nañoo am loi yoo xam ne na fi yem.
Wërta mën a simple noonu de.
Parce que buñ ne ko na fi yem, nun buñ jógale suñu bopp ne ko na fi yem, mu jéggi dayo. Ndax dégg nga mbokk mu li mu wax de. Bu suñu mbubb laalantee day am lu dana am lu xew.
Dëgg la de.
Bi ma yeewoo dégg naa, déglu naa xaj bi déglu naa ko ñaari yoon. Ñim ci woo ñëpp ni ñëpp war na guy si. Wax naa sànq suñu Cheikh nag ne ko man moom fekkoon Dakar moom sama marché boobu ma defoon ca kaamil boon ca làmb ja ñoo ko àndoon maa yow. Kon dañ jógaat àndoog ak ñoom Salif.
Incha allah.
Vraiment doy na waar. Yàlla nu yàlla dimbali.
Amin, amin yaa rabbal alamin. Am na solo lool oustaz ci tomb boobu nga xamante ne dafa mel ne mën naa mel ne lu yàq, waaye man maa yaakaar ne am na nuñ koy jëlee sax mën na fee jaare ñu defar. Ndax Li nga doon junj léegi, ku génn àdduna te bokkut ak yow pas-pas, du ab jullit, jàpp ma ne masala yooyu war naa mën a doon masala yi réeroo ci penc mi.
Ndax yàlla, ndax yàlla.
Man day mu jaag sax may poser question ñun liñ doon jàngalekat yi waxe ngeen ko nu ne, jàngalee ngeen ko nu ne, waaye réew mi mooy jékki-jékki rek oustaz am mel ne dara xewut ba noppi, mu mel ne àdduna yi bëgg a tukki ndaxum riir, ñëpp àndandoo di wax ci menn masala ci ay sentiment. Loolu ñàkk yar la, ñàkk a déglu jàngalekatu diine yi la, lan la?
Waaw, xam nga léegi suñu mbàkk bu fekk ku nekk bu la neexee toog sa néeg def sa vidéo.
Waaw.
Ku toog sa néeg def sa vidéo. Léegi nag su wax ji bëri ci penc mi nii rek lay mel. Sëñ Fallou Cissé dafa daan wax ne wut leenub xaalis. Ñi war a wax ngeen fay leen ñuy wax. Ñi war a wax ngeen fay leen ñu noppi. Léegi masalam diina ñëw na, ñiy wax ci diina wax ca, lu ci yoonu keneen?
Waaw, vraiment.
Lu ci yoonu keneen? Loolu ci Maxtaar Sarr wax di lu wér. Ah, loolu nga ci wax di lu wér. Seet naa ci yeneen ñeneen ñaar tamit ñu boole leen, ku ci nekk wax ci lu wér.
Oustaz Modou Fall ak ñeneen, waaw.
Oustaz Modou Fall, kenn ku ci ne la nga ca wax loolu la alxuraan wax. Serigne Sambay ci jamonoom loolu la ci wax. Sëñ Ablaat ba mbokk ma ñëwee ne ko ànd ak ay mbooloo ne ko man de nag bokkuma ci diine ji. Def ne ko dangaa ñëw pour bokk ci xanaa? Mu ne ko déedéet. Daan ne ko defal ma ñaan. Sañ na koo ñaanal, waaye loolu du dalil. Sëñ Ablaat ñaanal na ko parce que mi ngi dund. Bu faatoo nag sañoo ko ñaanal ti. Waaye ñu ne ci masala mi ku ci nekk di ci wax, ña jàng wax ca, ña jàngut wax ca, ña xam wax ca, léeg-léeg ñu bàyyi fa masala mi naan murux jë mi lim sol jàpp ko. Murux jë mi lim sol jàpp ko.
Ñun kay dañoo bari jot rek.
Ah waay Mbàkke, ñoo bari jot waay.
Et puis oustaz, xam nga gis naa sax ay jullit yu wax ne ñun dañ koy ñaanal dëggantaan, Parce que nangam nangam. Ma ne loolu sax bu ko nit ki waxee te yam ci ñu ne ko sa affaire la. Ndax yow lañ wax njàngaleem Yàlla ak yonent bi nga taamuli la neex.
Waaw. Waaw.
Waaye àgg ci dayob wax ji daa mat a taxaw.
Waaw.
Ngeen ubbi ci suñ bopp.
Waaw.
Na ma ñëpp jéggal, waaye ma laaj la ndax Yàlla moom da doon léeb wala misaal yim doon misaal ay léeb lañ koy jàppee wala ay histoire la wala lan?
Yàlla daa wax ne tabaaraka wa taala fowut foluwut. Kon nag léebut léeb luppeenut.
Déedéet, wallaay ndeysaan.
Lépp lu mu wax loolu noonu la. Lépp lu mu atte noonu la. Moonu moom ñu jiitu, moom ñi ñëw bu ëllëgee.
Dëgg la.
Kuy julli ku nekk da nga naan ko iyyaaka na'budu, door na ko iyyaaka nasta'iin, ne ko ihdina. Loolu dañu gut ci alxuraan.
Dëgg la.
Kon bëgg a layal am masala moo xam ne masala mi noppi nañ ci, leer na nañ, nga bëgg a layal masala mi tax nga ne alxuraan moo waxul dëgg. C'est-à-dire sëñ Mbàkke, affaire bu garaaw la. Nit ki daa wax ne lii la alxuraan wax, nga ne ko alxuraan moo ko wax, mais laay ji du dëgg. Mu ne ah,
Allahu akbar, la ilaha illallah.
yow waxu hadis, waxoo waxi Mor Xuja, waxoo waxi Paate, xanaa li ma wax mooy dëgg ndax alxuraan moo nekkul dëgg. Loolu kenn du ko mas. Loolu sëñ Mbàkke tuuti wut de, loolu tuuti wut.
Est-ce que loolu oustaz ci àtteb l'islam taxaw rek daan ne maa ngi jégalu, maa ngi, parce que dégg naa ku mel ne docteur Ahmed Lo wax ne war nañ cee jël ay sanctions yu metti ba nga xam ne donte sax kii jégalu la dana doon misaal ci ay moroomam ba kenn dootu ñemeeti def lu mel noonu. Est-ce que loolu rek doy na ci maa ngi jégalu, nga gis ku ne ah non, comme jégalu na nag wax ji jeex na?
Déedéet, waaye léegi ku muy jégalu xam nga ko
Parce que nit ñi am na ci nit ñoo xam ñoo sol mbubum Yàlla nangam nangam.
jeex na. Bi alxuraan waxee tuub,
Waaw.
faman taaba daf caa teg wa aslaha. Wa aslaha weesu na jéggal leen ma. Wa aslaha weesu na maa ngi jéggalu. Wa aslaha kon mooy moom na jóg dugg YouTube, dem Facebook, dem ci réseaux sociaux yi, dem ci WhatsApp yi, lépp mu dind ko, dajale ko, yët ko jullit yi. Ndax loolu mën na ko. Comme loolu mënu ko nag, dafa simple nga rek jéggalu. Loolu dafa simple. Kenn wuutu fi Yàlla, waaye Yàllaa waxe nii.
Dëgg la.
Yàllaay jàppe ko wax ci téereem bi, mbaa nga saagab saaba, mbaa nga saagab yonent, Yàlla moo jàpp ne kii dindi leen ko ci xeet bi. Benn ñu génne ko génn denc ko ba faw, wala ñu génne ko génn ko fàtte ko ba faw, wala ñu génne ko génn ko rey ko ba faw. Sanction yooyu nag ulama yeeg borom xam-xam ñu jiitu yëf yi ñooy xam nu muy demee.
Dëgg la, dëgg la.
Ala kulli xaal, ni ko Abdou Aziz Touré waxee léegi, yàlla na ko Yàlla yokku wér.
Amin.
État war naa taxaw ci lii, lu ko mooy am na luy xew. Te it aw xeet bu fajalee boppam ñu fajal ko moo gën. Fajal gi nag tekkiwut moo wax li waaye bu leen ko laal. En tout cas moo noonu daal, lu métti la, lu jafe la, lu jara taxaw la ba lii duutu fi amati. Mi ngi am nag saa su nekk. Jékki-jékki rek nit fël rek wax benn affaire, ñëpp téye seen gémmiñ. Kii wax ca wax jooju nag ñu daal lay jàpp nag yow bëgg laa def nag ay vidéo ak ay nangam ak nangam pour yow bul waxti. Kenn du fi Yàlla, Yàlla mooy Yàlla, moom rek mooy Yàlla. Wàcc téere bi nga xam ne mooy alquranul karim,
Dëgg la.
nga xam ne soo masaana toog kenn ci mag ñi jàng mi nga teg ko ci suuf ni muy bindee ngay xam ne lii jaaduwul.
Allahu akbar.
Waaw, jërëjëf.
Ci macha allah, am na solo oustaz, jërëjëf. Fonk ak worma ak yëkkati rek moom la réew mi xam alquran. Ñun yàgg nañ rokkosu sax ba toj-toj yu ne nga dégg nit di ko def, waaye jëmale wuñ ko woon ci alquran ak Yàlla nag moom.
Incha allah. Mukk, ëpp naa def de.
Ñu moom wax dëgg Yàlla lu fi nit asaru asaru fa la ko daan bàyyi nag. Nit bon na bañ koy coow ne moo fi gën a bon te laalul alquran.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Wax dëgg Yàlla nag ah. Am na solo, jërëjëf oustaz. Ma dellu si ci beneen xaaj boo xam ne mi ngi xew ci réew mi, yaa ngi ko doon dégloo di ko xaar, mooy candidat wu Benno Bokk Yaakaar ci wàllu politique. Njiitu réew mi mujj na ko yaxal ci gaaw bi ñu génn, tànn ki nga xam ne mooy Amadou Ba. Noo jàngate loolu ak tànneef googu ak bi nga ko déggee, ndax am nga ci mbetteel?
Bettuma de, jógewuma ko it, parce que joxoñ ñi nga doon gis ak waajaay ñoom seen yooyu daanaka ci mën noonu la jëm. Problème bi nag mooy ndax dañ koy tànn rek mu nekk président? Déedéet, dañ koy tànn mu nekk candidat.
Ci candidat yi nga xam ne ñooy dem wax ne bëggoon nañu ne candidat, ñu valider leen, ñu jàll. Waaw, problème am kay mooy kere bi ñu ne dañuy tànn, kuñ tànn baax na. Buñ tànnee bu keneen génnee nag, kooku mooy am problème. Waaye dañoo war a ñoom ñëpp ñu ànd rek ne kii lañ tànn, ñu tànn ko rek. Loolu nag lu yombut nag. Déedéet. Fa 11 nit, ku ne ne bëgg naa. Xam naa mënuñ ko loterie, xanaa mënuñ ko tegoo bant. Lu ñu def rek mooy nañ tànn kii ndaxte nangam nangam. Su boobaa bu ñu xaajale ko tasaaroo, bu ñu tànnee kañ man di tànnit, boo muytul bu ñu demee man mën nañoo sonn ci ca fañ jëm. Waaye man wax dëgg Yàlla taxuma bett trop. Ndax ku ne ci réew mi te xool ni réew mi di doxee ci wàllu politique, am na yu baree bari bu ñëwee du la bett.
Dëgg la.
Waaw, su fekkoon dafa jóg rek daal ne tànn naa Oustaz Ahmed Dame Ndiaye, loolu moom moo ma doon bett.
Macha Allah. Am na Aly Ngouille Ndiaye daal dinay wax ne moom day dem ba démissionné na sax ca poste ministre. Aw jamono ji may waxee yow, mi ngi doon jàkkaarloo ak presse bi, xaw ma fu ñu jàpp ci tànk ba moom it bañ mu dem. Noo jàngate baj-baj jooju am ci biir kër ga?
Waaw, mënul woon ñàkk. Ginnaaw nangam nit jógoon nañ ne dañoo bëgg. Il faut am ci koo xam ne la ñuy tànn, ndax wolof nee na garab ñëpp bëgg féete ko, waaye suuf muti ñàkki gaay.
Dëgg la.
Léegi nag am na ñooñ seen ambition du leen may ñuy dox nag ci gannaaw keneen. Waaw, loolu léeg-léeg politique danaa ci wax nekk la toujours. Modou Diagne Fada kera bañ ko waxee lañ ko waxoon ci wàllu nañ leen topp ci diw mi, mu ne déedéet, ndax maa ko mag ci parti bi, mag ko ci politique bi, mag ko ci ndàngam, ëpp ko nangam. Loolu nag ku ne sañ na ko nag, wax dëgg Yàlla, dem seet say mbokk ba xam. Waaye daal àndoon ñoom ñëpp day moo doon gën a am may doole. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta bañ leen a dal.
Macha Allah. Macha Allah, ànd gi moom mooy doole, ñàkk a ànd nu mu tudd rek lay indi. Léegi nag réew maa ngi noonu, Oustaz.
Waaw, réew maa ngi noonu de.
Noonu di am luñ doon naqarlu ci ay arrêté yoo ku ñàkk bakkanam. Noo jàngatee xew-xew yooyu bi ko déggee ak fi ñu toll léegi, nga xam ne manifestation moom néew na loo koy dégg te doo dégg ku ñàkk bakkanam?
Waaw, moom de xam naa violence yooyu moom jar naa bàyyi xel. Ñiy takk der ñu jàngal leen nu ñuy jàppi nit te duñ ko gaañ. Ñun xeet wi tam ñu bàyyi xel ci wane loolu, wane sa mer jarut yenn yi.
Dëgg la.
Wane sa mer. Sëñ Mbàkke, ku jàkkaarloo ko mer xam ko.
Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Su ko defee kilifa yi ñoom tam jàkkaarloo ko mer xam ko, ñu xam ne xeet bi dañoo mer, ñu jéem leen a fajal loolu ñu mer. Su fekkee ñoo nekk ci dëgg, ñu waxanteeg ñoom ba nekk ci dëgg. Bu fekkee nekkuñ ci dëgg, ñu wax ak ñoom loo xam ne dana daal seen xel ba ñu toog ñu lijjanti ko. Ndax ab peuple ak ñi leen jiite, njaboot la rek ak ki jiite njaboot gi. Moo tax su fekkee ne ñun ñi nga xam ne ñun lañ jiite ñu nekk njaboot gi, baj-baj yenn ji war nañ ci mën a àgg, war nañ ci bañ a àgg. Su ko defee ñi nga xam ne ñoo jiite tamit bañ a àgg ak ñun ci yeneen yi, jàmm ne ñooy.
Macha Allah, yal na fa jàmm mujj te jàmm mujj ci réew mi yëpp itam.
Amiin. Amiin.
Ah, noppi nañ ci gàmm, ci màggal gi de, daa mel ne dañoo noppi ci màggal rek nga daal di génn réew mi, moo tax ñu ko woon a jàngat sax. Noo jàngatee màggalu ren, màggalu dëgg waa taxawaay yeeg?
Waaw, moom de xam nga léeg-léeg soo seetloo aj Màkka ren gi, li fi ñëw ci nit, nit ñi def leen a yéemoon. Dañuy jub màggal gi, nit ñi wax naan màggal gi nangam, màggal gi nangam, màggal gi nangam. Loolu daa mel ni dafa soññ nit ñi, yokk leen ba li ñëw ren ñëwutoon daaw.
Est-ce que
Loola moo jural dëkk ba xat, gën a xat, plus ci xëy na lenn ci mbedd yi am ndox. Waaye daal màggal la goo xam ne moom itam ña màggalee daal mel na ko ba romb màggal yooyu, ndax lu ñëw rek day mel ni mooy dàq la weesu woon. Yéen fa daan def ci jotaay def nañ ko, ñu fa daan def ci ay yëpp def nañ ko. Noonu nag dañ faa teel a jóge ren, ndax sunu jigéen boobu sëñ Mbàkke Faati Kiné Dem mi mu wàccoonub liggéey, daa taxoon ñun ñu ne kon nañ ñëw Dakar ànd ak rob bi. Far bi ñëw Dakar ndek ñoom ñu ngi ko jëmale Touba, ñu jiyoo rob ba. Waaye daal ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàlla na ko yërëm, waaye fal suuf ci kawam. Loolu moo taxoon ñu teel faa jóge, waaye teewut nag jógo gi génn xawutoon yomb lool. Waaye daal màggal gi moom jaar na ci fa mu daan jaar, ñu koy organisé def nañ ko nañu ko daan defee. Alxalifa ñoo ngi bëgg lool ci discours bi, xitaab bi, Ak itam Abou Baraka mi nga xam ne moom lañ joxoon jotaay ba, moom daal lépp rek tabaarkàlla jaar na ci fa mu daan jaar. Yàlla nañ ko fekke waat te weesu ko.
Rabbal alamin, amin. Oustaz, jaale milieu média bi yëpp ak daara ji.
Waaw, ñu ngi koy si gën digaale ñëpp kay.
Ok, am na solo. Mu des nag kon waajtaayu gàmmu gi, ndax buñ noppee ci màggal rek gàmmu lañ dëgmal fi mu ne. Réew mi ñëpp moom la ñuy waxtaane nekk waajtaay wi.
Waaw, moom de mooy bisub alayhi salaatu wasalaam bi mu ganee woon àdduna. Ñu war di ko jàng ka jàngaat, ndax xam ko day tax ñu sopp ko, sopp ko day tax ñu topp ko, topp ko day tax ñu texe àdduna ak àllaaxira.
Dëgg la.
Moo tax mag ñi ci réew mi, bi nit ñi werante gàmmu bidaa ala du bidaa, ñoom ñu leen fa ñukk ne nañ ko defee nii rek ñun.
Dëgg la.
Waaw, gàmmu bidaa ala du bidaa, musuma ci dégg mag mu ci werante ak morom ji.
Ñu ne déedéet, ñoom de nekkuñu ci yooyu.
Waaw, moom daal dañu la comme daal ñi ñaa ngi ci wax kenn taasimuhu bi sunnati, kenn ala azimu lil wiladati, mu jeex tàkk.
Est-ce que Ndeysaan.
Yàlla ñu Yàlla fayal ñu leen.
Amin yaa rabbal alamin, amin amin. Am na solo. Dafa mel ne ñi ngi ci waajtaay wi kon jëm ci li nga xamante ne mooy tijjital bordu bi soreetut. Waaye lu jiitu loolu, bu weeru gàmmu masaana feeñ, samedi ji ci njëkk daan nga amal gàmmu ak Ali Imran. Yéen a ngi ci waajtaay wi.
Ñoo ngi ci waajtaay wi sëñ Mbàkke, bëgg koo def nañ ko daan defee, defe ko fañ ko daan defee incha allah. Andi ci nag benn thème bu am solo, maa ngi ciy waxtaan ak yow, muy mu tuddati na tiwaay fat
Mooy xasaa isul Mustafa.
min xasaisil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam lañ fa war a waxtaanee ren ci kàttanu suñu borom, ndax penc mi dafa bari ay xasaais yu nangam ak nangam. Bu ñu indee yosam yi nag daañu xam ne yii moom képp moom dong moo ko am. Nañ ko daan defee fañ ko daan defee, muy terrain Castor incha allah. Bu fekkee ñoom Alaaji Salif jot nañ ca, su ko defee ñu 23 heures bañ ko daan tàmbali jeexal ko seen kër, ñu defaat ko noonu rek.
Incha allah.
Ku ci nekk lam ca daan def mu def ko rek, ku ci nekk la ko ca daan war mu warloo ko ca rek. Jombul su boobaa dana jaar fa mu daan jaar.
Incha allah. Jombut date bi xamaguñ ko wala jot nañ koo xam?
Jot nañ koo xam, mooy samedi njëkk ci weeru gàmmu rek toujours.
Samedi ji njëkk bu weeru gàmmu yi feeñee, samedi ci njëkk
Xam naa du sori le 20, du sori le 23.
Le 23 incha allah.
Samedi bi njëkk ci weeru gàmm, yaakaar naa du sori le 23 incha allah.
Incha allah du ko war a sori. Am na solo, yàlla nañ ci àgg ak jàmm te weesu ko ci tomb bu am solo boobu.
Amin amin wa yaakum
Jombut buñ dellu si waatee bu talaata fekk mu gën a jege, danañ ci gën a ñëw ci waxtaan week fa muy amee, ni muy tëddee ak ñiñ ciy woo.
incha allah.
Sa programme foofu ci Amérique, lan moo des ci sa kanam?
Waaw, xanaa dem kër sëñ Tuubaa gi incha allah. Ginnaaw bi demee ci zaawiya bi, dem waa kër Cheikh Islam Hadj Ibrahima Niass, seeti suñ mbokk laayeen yi, dem daara yi sëñ Mbay, sëñ Abdou Samad Mbay, dem daaraam.
Abdou Samad Mbaye.
Jombul itam danañ toxal jëmm ji dem seeti sunu jigéen bële soxna Ulay Ba. Mi ngi lay nuyu baax a baax a baax, daf laa beral sax nag nuyoo.
Waaw, ci bur waaw, moom sama xarit la.
Waaw, gisee nañu jombul moom tam danañ fa dem.
Wala sama xarit la.
Ñoo ngi
Xarit bu ma gisee lu la, waaye sama xarit la. Léegi Fat Diallo dafa xewi daal, Ulay moo ko yor. Parce que Fat ay émission la lay fàttali ay affaire, mais Ulay audio yu gudd la lay envoyé.
baax na, xam naa fa mu nekk, xam naa fa mu nekk sore nañu, waaye ku dem mi ngi lay seetaan, ndax dugg na sànq ci jotaay bi weesu, duggoon na ci.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Mi ngi lay nuyu baax moom tam.
Ndeysaan, jërëjëf.
Macha allah, mu daal programme baa ngi noonu, digganteem la moom ak Alimatu ak mbokk mi ñuy wax Daouda Sarr ak Ndey Borso, soxna Ndey Borso, ñun daal ñoo yor programme bi.
Ndeysaan. Ndey soxna Ndey Bor. Ndeysaan. Ñoom ñëpp a baax, ñoo ngi leen di nuyu.
Ak Aminata Mbuub.
Yal na la Yàlla may la nga àggale jàmm. Waa Sénégal nee nañ namm nañ la xaat, ñun it namm nañ la.
Nee leen namm naa leen ni ñu ma namee. Xanaa di wax ne rek comme ni ñëwee fii incha allah jombul, ñi ngi wax ne waa Allemagne nañu pare, bëgg nañ faa ñëw, waa Turquie nañu pare, bëgg nañ faa ñëw, waa Angleterre, waa Canada ak.
Macha allah, loolu moom tournée internationale la. Incha allah, yal na ko Yàlla jàppandal te yombal ko.
Jaajëfal la yow tamit, ndax bu mu ñëwee fii maa ngi fekk asaar yeeg jeexante léegi ñoom seen yooyu ñëpp a ngi ñaan ak a def barke ak tawfiix.
Alhamdulillah. Amin amin, jërëjëf. Jërëjëf, ñëpp a baax, ñoo ngi leen di nuyu. Réew moom xam naa ne réew yi waa diaspora ñëpp a baax, waaye Amérique kenn gënu leen. Wax dëgg Yàlla, ndax réew la moo xam ne jot ju bëriwut, waaye da ngay yëg ne ku fi ñëw dañuy def effort yu baree baree bare ci seenu jot ba bokk koog yow.
D'accord, ya Yàlla xam na ko de.
Te foofu moom waxtu la woo xam ñoom xam nañ njariñul waxtu, importance bi nga doon wax ci importance su temps. Boo ñëwee foofu xam ne ñooñu ñoo xam importance su temps nag moom.
Waaw,
Waaw, wallaay wallaay.
Yàlla xam na ko de. Man xale yi, ñetti xale yi ma dëkkal fii, Kii day xëy wàcc, bu ngoonee mu jéem a gontu fële, lundi mu suba mu dem fee, mardi mu dem fee.
Da ngay gis ku xëy ku am ñetti xëy moom koy kiimaan.
Mu nga ku am ñetti xëy, macha Allah.
Yal na Yàlla defal leen barke, yal na Yàlla defal leen
lépp barke. Amin wa yaakum. Amin.
Yal na Yàlla sàmm leen, defal leen tawfeex, ndax lu ñu am ci wërsëg bokk.
Léeg-léeg ñu ne la diw mi barab sàngam la jógee, da ngay téye sa gémmiñ.
Wallahi, wallahi.
Mel ni ku jógee Mali ñëw Dakar.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la. Yal na Yàlla barkeel. Kon ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, jaajëfal Ali Imran TV ci opportunité bi mu ñu may ba nga nekk foofu mën a jokkoo ak waa àdduna bi yëpp ci conférence yeeg programme yi nga xam ne mooy am yëpp. Yal na gën a yokku.
Amin. Jaajëfal DG, su bu fekkee mi ñuy seetaan, ñu ngi koy wax jaajëf DG.
Mi ngi doon bind commentaire léegi di xam nga boo tukkee Sénégal day am nu muy mel ci yow léegi, ndax mi ngi naan Sénégal coow li daa bari, moom nit ñaa ngi liggéey ñuy coow rek, li fi xew lépp laa ko yëgee. Ma ne ko waa nun de coow rek.
Coow rek.
Ñoo ngi nii rek.
Jërëjëf sëñ Mbacke.
Jërëjëf oustaz. Kon
Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Pape Doudou ngi lay nuyu ak Serif Imam Aboubacar Traoré, équipe bu Ali Imran TV yëpp ni nga ko xamee, gaa yaa ngi nii ci kër gi toog liggéey si ñoom ñëpp. Yal na Yàlla defal leen tawféex te suqali barab bi, defal ko waa bitim réew, rawatina waa Amérique goog nga xam ne fa la oustaz nekk, rawatina waa New York goog nga xam ne moom la nekk jamono ji. Foofa 9 heures moo fa jot ba teg 33 minutes. Fii ci Sénégal ci studio bi 13 heures 33 moo fi jot. Ñoo ngi leen di jaajëfal baax baax ci topp ngeen ñu doon topp. Lu jiw a jeexu jógu fa, ba beneen yoon ci beneen jotaayu actualité, incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Bu ngeen déggee labbayka laahumma labbayka, labbayka laa sharika laka labbayka, innal hamdal wa nixma laka wal mulku, xam ngeen ne Màkkal woote na. Su Màkka wootee, xelu ujaaj yëpp dañuy dem kër Yaa Faama. Bitigu Yaa Faama nag ngi nii fii ci marché Tilène, rue 19 angle Blaise Diagne. Bu ngeen fi ñëwee, lépp luy bagage ujaaju Màkka rek mi ngi fi. Tey nag kii si jaada la, da ngay julli ba pare toog wéeru. Képp kuy dugg jumaa, ku ne xam ne ne daalu dugg jumaa te si jaada la bu ànd ak saagam, si jaada boo xam da nga koy lem, da nga koy jaawaatle sax ndax kol, ndax nooy gi mu nooy. Kii nag cuuraay bant la. Kuy dugg Màkka xam nga ne doo bàyyi cuuraay. Ku ne Màkka xam ne cuuraay tax. Sunu cuuraay ngi nii, abeer yaa ngi nii tamit, macha Allah, neex a joxe sëri ca. Kii nag mooy kurus kuku original, kuku baa ngi nii. Kii ku xas ba dem Màkka, boo xasee ba dugg Màkka rek xam nga ne kuku loo ci ñaan Yàlla, Yàlla may la ko. Kurusu sërite yaa ngi nii, boo ci takk, takk baa ngi nii, bu feesee del rek ak prix bu abordable nag, njëg bu yomb. Kurusu màjjal baa ngi nii. Lii kii loo ci waay wér di rek mu baax. Caméra yaa ngi nii yi nga xam ne xale yi ñoo ko moom, moom la ñuy fowee. Maa ngi ci zamzam yi ci kër Yaa Faama, maa ngi ci jàllaabi bi ci kër Yaa Faama, maa ngi ci cuuraay yi ci kër Yaa Faama, tàndarma yaa ngi nii. Lii ci kër Yaa Faama jóge. Kër Yaa Faama dalay jaay ba jaay la zamzam. Zamzam baa ngi nii, kenn andeetul sëriñ, da ngay ñëw jënd sa biteelu 5 litres zamzam bi teg ko sa kër. Kuy dem Màkka rek, soo mënee nga jaar kër Yaa Faama, di nga fi am sëriñ yu baax. Ku ne xam ne ne boo jógee Màkka da nga war a ganale, nga sol sa zamzam. Boo solee sa zamzam, génnee sa kaas, boo yëkkatee xel li nit ñi barkeelu ci. Benn boutique rek la nag ci rue 19 angle Blaise Diagne, fii ci marché Tilène. Numéro téléphone bi di 77 321 74 24 wala.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني.
Ngir jotaayu lekk bu nekk doon waxtu bànneex, lobbu Maam Jaara Buso ngi leen di gunge lu ëpp 20 at ci seeni biir kër. Féete ak kilomètre 18 ci yoonu Tëngéej fii ci Ndakaaru, lobbu Maam Jaara Buso doon na bërëbu liggéeyukaay bu doomu réew mi moom, te ñoom rek ñoo fay liggéeyee ci lépp lu jëm ci wàllum gaz ak li ko ëmb. Lu tolloog 200 ndaw di fa daan seen doole. Lenn rek yitteel leen mooy bokk ci li yokk koom-koomu réew mi. Ndaw yooyee sukkandiku ci cosaanu askanu Sénégal ak liggéeyu sell te wóor, def li tax lobbu Maam Jaara Buso doon gaz bi gënal sénégalais yi. Li ñor suñu naataangoo yi ñuy liggéeyal bokk na ci fu waay mënti nekk di jot ci suñuy produit. Suñu xarañte ci wàllu butaan dañ ci delloo njukkal sénégalais yiy jugul ci duñu wóolu, ba tax ñu jiitu ci jaaba yi ci wàllum gaz, jiital ci suñu jeegu 9 kilo bii. Butéel bi ñu ngi ko defar ci anam wu sell te wóor. Defarin bi nag ñu ngi ko dénk Organisation africaine de la protection intellectuelle. Jublu si lu jëm ci suñu ëllëg, dañuy topp li ko dalee fi ñu jotee ci gaz bi, ci importation bi, ba ci séddale bi ci jaabe yi ci Sénégal ak.
Ak nu ñu koy yóbboo bitim réew. Bëgg bi ñu bëgg suñu réew, booleeg di gëstu saa su nekk ay feem yu bees ak pas-pas bii laal kaaraange bi ñuy namm mu ëmb nu ñuy jottalee gaz bi waaye jëfandiku yi, moo waral ñu tabax ñeenti sàkk yu mucc ayib yu mën a def lu tolloog 6200 tonnes ci gaz. Lobu Maam Jaara Buso jiitu ci Sénégal ak li ko wër. Juróom-ñaari carrousel boole 12 bascule yu automatique ak juróomi bascule manuel moo ëmb suñu ligne de production, mu mën a jur lu tolloog 9000 butéelu gaz ci waxtu ci Sénégal yépp, ci lu wóor te du manqué. Gaz nekk mbir mu doy waar. Dañuy faral di saytu suñu bërëbu liggéeyukaay ci lépp lu war a mën a indi lakk ngir artu bépp jeya. Waaye suñuy mbëbët yamul foofu. Ngir mën leen a gunge fépp te it ngeen yelloo li gën, lobbu Maam Jaara du jóg ci di indi lu bees, di xoolit fu gën a sori.
الحمد.
Jeeg bu siis moom mere stress boo koy seet si bett ko ca gën.
Yow mosal ku ko mos tàkkamtiku, variété Punch ma dàkkal, teranga Punch lay indaale lu ko dàkk, mooy mbër mi dekk galañ mu ñëw di ko bàkk, moo mën ci xewi xeewala mi bu ko ñàkk, e bu ko ñàkk, xeewala mi bu ko ñàkk, moo mën ci bépp xeetu teranga. Man Punch moo ma doy ci teral gan, Punch fi mën.
Ah, ndikke buur, yow itam doo bàyyi ma servir la.
Mooy teranga.
Waaw, li mu saf rek, ku ko naan na ko xam.
Yow mosal ku ko mos tàkkamtiku, variété Punch ma dàkkal, moom rek lay topp. Yow mosal ku ko mos tàkkamtiku, variété Punch ma dàkkal.
Cafka moo ma yéem, moo ma yéem, moo neex, moo saf te moo mën a bégloo xewal tàngal bégee, moom moo fi mën te mooy original.
Jinjeer, tàngal bégee moo neex, góor ak jigéen ñëpp a koy bégee, gën si tàngal yi amul morom ndax qualité.
Bégee jinjeer meilleur, mos dolli séddaleel lu neex bégee.
Saa su ne ñu koy bégee, cafkam benn la.
Le goût de la nouvelle génération.
Bégee jinjeer, bégee jinjeer, saf te neex. Bégee jinjeer, bégee jinjeer,
Roy du nuro piir.
Bégee jinjeer, bégee jinjeer.
Tàngal bégee, guubu saf alen bu neex.